Maa ngi nuyu ñëpp vraiment, yéen ñëpp ñi nga xamante ne yéen a fi teew tey, di rafetlu encore seen teewaay fii, ndax je pense que lii yëg-yëg la comme niñ koy waxee. Man la Mbaye Diouf, secrétaire adjoint secrétaire général REVAS Cheikh Dianka. Waaw, suñu collectif ñu koy wax REVAS, vraiment da di organisme bi nga xamante ne moo ëmb mécanicien Sénégal yëpp. Je pense que muy REVAS national, ñu ci def ay programme yu mucc ayib concernant maanaam, comment dire encore, Magalu Touba ak Gamou Tivaouane et cetera, ak comment dire encore, Ndiassane ak Popenguine yëpp quoi. Bon, depuis mën naa ne depuis semaine bi yëpp ñu ngi ci, parce que def nañu prévention Dakar ci station Shell yëpp quoi. Def nañ foofu prévention 3 jours balaa magal ji ñëw. Après ñu jël suñu départ encore depuis 4 heures démb, jël destination Touba nii. Am nañ fa ay dépannage parce que démb ñu ngi jógee Dakar 4 heures, mais soo xoolee jafe-jafe yi oto yi am ci yoon bi moo waral tey ñu egg si fii tey ay 4 heures. Kon donc 24 heures am nañ ko ci yoon bi concernant problème yi am ci tali bi quoi. Bon, nouveau technologie yi nga xamante ñoom la tubaab yi wàccee, muy oto yi nga xamante ne moom mooy yi ñu naan fii oto luxe yi, vraiment panne yi ci la ëppee, muy problème mu courant surtout seen alternateur yi, chauffage, et cetera et cetera. Bon, loolu jonkant nañu ak moom ci kaw tali. Waaw, dépannage bi ñun dañ koy def rek te Yàlla tax, lu ñuy naan dépannage gratuite. Xam naa nag ku ko dégg peut-être dina nekk li la sookee wala ngay naan noonu ñi dañuy wax, te fekk na li am la. Ñun depuis 2009 ba léegi ñu ngi koy def, te franchement ñu koy def ci fierté, di ci ànd nag ak suñu président Cheikh Dianka ak membre yi nga xamante ne yëpp ñu ngi ci suñu ginnaaw, muy li nga xamante ñun ko dañ koy def mu doon li nga xamante suñu plaisir la quoi. Waaw, ñu ngi ciy mën a santaat di leen ci gërëm bu baax a baax, parce que nag doomi aadama ak lu mu métti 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 na nga wax sa diggante ak Yàlla ak sa aqulaay taala mooy sel. Shell ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que nag suñuy sponsor lañu te jàpp nañ ci nag. Franchement, bu nekkul woon ñoom lambay ñaaw. Waa pièces yi boo xoolee, comme Yàlla def na mécanique, ñun ñu ngi au niveau de Dakar. Bon, am nañu ay jaaykatu pièces foofu. Bon, souvent bu ñuy ñëw dañuy xool pièces yi nga xamante ñoom la ñu gën a soxla, amaana ñu ne leen bon da ngeen ñu koy jox ñu yóbbaale ko, comme ça loolu tam mën ñoo dimbali ci suñu liggéey. Parce que dara ganul métti tey nit panne nga war koo changer courroie wala nga war koo changer plaquette wala joint de culasse. Bon, nga koy wër, wóorul ndax dina am fii wala du fi am. Moo tax tam ñun ñuy jël risque yooyu di ko def, di àndaale ay pièces fii bu ñuy ñëw quoi. Franchement mën nañ fi nekk si lu ëpp une semaine, parce que mën naa ni depuis 10 jours ñu ngi ci dépannage gratuite bi, jusqu'à présent ñu ngi ci. Incha Allah rabbi tam dinañ gungewaat nit ñi ba magal bi passé, ñu door def retour ak ñoom. Xalifa bu fi nekk ñu ngi koy féliciter bu baax, di ko gën a apprécier encore une fois, parce que ku xam sëñ Mourtakha xam ne nitu valeur la, nit la ki nga xamante ne tam kuy boole vraiment jëmm la bi nga xamante ne ñun suñu frère la, te ñun franchement rëccu wuñu lu ñu Yàlla boole ak moom, ndax tam yëg na nit te xam na ñun lu ñuy sonn fii balaa ñu fiy déplacé day naan mécanicien laay xaar. Lu mu métti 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 ak lu mu sonn sonn dinañu xaar bu ñu ñëw ñu jàkkaarloo ak moom mu defal ñu ay ñaan, franchement ñu door mu door ñoo yewee ñu dem. Télé bi waxuma la sant di ko gërëm, waaye télé bi dina egg fu benn télé eggul, parce que gis nga ñun lu ñuy wax toujours mooy lépp lu ñuy wax dañ koy wax te Yàlla rek tax, te duñu tricher tam te suñuy wax. Lu ñuy wax ci suñu biir xol lañ koy jëlee ak déggu ci nag. Je pense que ñi ma nekkal xam nañu lan lay wax. Yéen mention spéciale, ñëpp bu ñu meloon ni yéen kon réew mi dépassé na fu mu ne, parce que sur le terrain dañ ko d'accord. Ñun bu ñu neexoon ñu sol ay gañila, sol ay Getzner, sol wala ay costume yu porté, fu ñu taxaw da ngay ne ñoo di ay mécanicien, ñu dem fale di lekk ay yàpp di def comme ñëpp. Mais ñun askan bi moo ñu ñor, donc ñun lii rek la ñu am. Sëñ Touba Mbacké jaral ñu ko, sëñ Mourtakha jaral ñu ko, Sénégalais jaral ñu ko. Kon donc loolu rek a tax ñun ñu bàyyi suñu lépp ñëw fii terrain bi rey suñu bopp quoi.
Comme li nga wax ci sëriñ bi rek, ñu ngi koy santaat bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla ci wàllu li ñuy dundee fii jàpp na ci bu baax a baax a baax a baax. Macha Allah, bu dul woon ak moom daal dina gën a metti, ndax gannaaw bi ñu Shell jàppale ba pare, moom it ci wàllu lu ñuy lekk, parce que ñun loolu rek moo ñu intéressé. Donte dañuy cotiser fi mu ne nii, ñun ñi ngay gis kenn ku nekk day cotiser 10 000 francs balaa luy ñëw. Te li mu ko waxee, dinañ def prévention 3 jours wala 4 jours, wala ren sax def nañ 6 jours, yokkaat nañ ci def 6 jours doog a ñëw fii, defaat fi 4 jours doog a dem. Mais lépp macha Allah, ñun luy gën a nekk suñ problème Mooy li ñuy naan ak lu ñuy lekk, te wax dëgg Yàlla sëriñ bi jàpp na ci bu baax a baax. Démb fekk nañ oto boo xam ne nii dañ ko fa mujj bàyyi, mu metti ñu trop. Kii presque da doon jooy démb, parce que oto bi presque dafa galantali bi, te oto électrique la, tant que amul courant dara du dox, oto bi doo ko mën a déplacer foofu, mooy oto nouveau modèle yi. Bon, mu metti ñu trop, xamuñu nuñ koy def, dañ ko fa mujj bàyyi, tasante taw bi commencé, ngelaw bi ñëw, mu metti ko presque moom jooy na. Bëgg nañ daal bonne volonté yi ñu jàppale ñu ci côté boobu, ñu mën a am ay oto yu baax, mën a am ay moto yoo xam ne booy nañ mën a yore moto yi, buñ ñu wooyee Ngaabu wala feneen ñu mën a taal seen moto dem, parce que boo yore oto day jafe trop pour nga dem. Kon ñu ngi ñaan daal bonne volonté yi ñu jàppale ñu ci loolu, ñu mën a jënd ay outillage yu baax ak oto remorqueur yoo xam ni dinañ mën a fekk oto boo xam ni dafa daanu wala mu am problème ci kaw tali bi, ñu wàccee ko. Parce que démb kii xam na li may wax, moto yi ni ñu doon rombee ak oto yi dañoo tiit. Kii moo yoroon otoom te batterie attanul oto bi, mënu ko mun, xamul nuñ koy def. Waa li ñu leen di wax mooy nañuy def ndànk, nañuy def ndànk, surtout borom moto yi aussi nañuy def ndànk, borom oto yi nañuy def ndànk. Ñun dañuy tiit bu ñuy dépanner oto ci kaw tali bi wala ñu koy déplacer, allure yi ñu lay rombee dafa metti trop. Li ëpp ci accident yi mooy oto yi dañ dul def ndànk. Bu ñu defoon ndànk rek problème du am. Kon ñu ngi leen di ñaan ñu def ndànk, di daw ndànk, ñu xàmmee ñu itam, xam ne ñun dañ leen di dimbali te dañuy def te Yàlla tax. Amul kenn ku ñu ci jàppale dul Shell ak sëriñ bi ak membre yi nga xamante ne vraiment borom pas-pas lañ, di yëkkati seen alal di ñuy jox. Waaw, ku ci bëgg a jàpp moom, Revas national moom ñëpp xam nañ Revas national, président Dianka moom mooy président bi. Waaw, numéro bi, waaw, numéro yi après moom mi ngi fi, mën nañ leen ko jox bu leen neexee. Waaw, mën na tasaaroo ci monde bi yëpp pour ku ci bëgg a jàpp rek nga jàppale ñu, ndax bëgg nañ mu weesu fii. Bëgg nañ képp koo xam ne paan nga rek, boo ñu woowee rek ñu gaawantu fekk la foofu, jël la, dimbale la. Te bëri na ñu déclaré ren te xamuñu fu ñuy jaar ba dem, parce que sore nañ ñu te mooy manqué na. Wax dëgg Yàlla yooyu métti nañu trop. Am na année boo xam ni benn Njaga Njaay 508 moo daanu ci galantali bi, mais ay buum lañ ko doon jàppe, di ko xëcc, di ko xëcc, di ko xëcc ba oto bi wëlbatiku, ñu déplacé ko. Wallahi boobaak léegi mu mat 10 ans li ma lay wax nii.
Maa ngi gërëm ñëpp, di leen gërëm tam aussitôt yéen, di gërëm suñu njiit muy Cheikh Dianka ak sama gaay yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp daal. Bon, di lancer appel kon ni ko Adama Lo waxee, di lancer appel autorités yi pour ñu jàpp ci mooy surtout sur le niveau international, ñu jàpp ci yenn affaires yi, diñ ci dimbali, muy daayira murit yi nekk foofu ak yeneen daayira organisme yi nekk foofu, ñu jàpp ci affaire bi pour que moyen bi gën a élargir quoi. Parce que bon, évidemment, bon, affaire yi chaque année dafay gën a yokku, day gën a am ay difficultés. Kon ñun dañoo bëgg affaire bi nekk continuité quoi. Continuité bi mooy lan? Bon, vraiment affaire bi continuer, xale yi ñu àndal bu subaa ñu nekk relève, affaire bi continuer. Que li koy am doole mooy jàppalante. Sëriñ bi ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal wér, mu yàgg suñu kanam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko suñu borom def, parce que jàpp na ci trop. Sel aussitôt noonu di ñaan yeneen partenaire ñu ñëw jàpp ci affaire bi, xam ne ñun engagement la ñuy def di jàppale Sénégalais yi, jàppale murit yi, jàppale tam sëñ Muntaxa, jàppale monde bi yëpp, parce que affaire bi ñëpp la concerné. Télé bi maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que yu bëri yéen ñu koy mën a jotale ak autorités yi. Di leen ci sant, di ñaan Yàlla yokku leen, yokku seen doole, may leen wér, dëgëral leen pour affaire bi mën a jëm ci kanam. Te Yàlla mën na ko, ko dina ko def ci barke alxuraan ak ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.